Sénégal, mbokki patriote, mbokki Pastef, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di def benn vidéo pour soññ leen tuuti ci événement bi nga xam ne moom la ñu jëm, ñuy waxtaan ci tuuti, annoncé ko, wax solo si nga xam ne moom la événement bi am. Le 8 novembre, Ousmane Sonko muy président parti Pastef moo ñu woo ci Terra meeting, mooy meeting boo xam ne moo ëpp dayo ci meeting yi musa am yépp ci histoire politique u Sénégal. Muy meeting boo xam ne Ousmane Sonko dina ci waxtaan ak Sénégal, dina wax ci projet Pastef bi, dina wax it ci li nga xam ne mooy politique, mooy suñu parti bi, fan la ñu jëm, lan la ñu mébét ak lan mooy suñuy perspective. Dañoo war a taxaw temm, mobiliser, wone ni dëkk bi kat parti Pastef mooy le meilleur parti du Sénégal. Loolu lañ bëgg a wone, moo tax ñu dem ci place boo xam ne mooy place bi ëpp fi mu nekk nii, li gën a mën a jël nit ci Dakar mooy Esplanade Stade de l'Amitié. Bu ñu demee nag, Ousmane Sonko dina waxtaan ak nit ñi. May wax ni enjeu bi pour ñun mooy fan yi wax yi bari na trop. Ku mel ni man ni man dégguma Ousmane Sonko di wax, wala ma toog fenn di dégg ay wax ba mu convaincre ma, déedéet. Ousmane Sonko ci boppam moo ma woo, ma ñëw ci parti bi. Ba ma ñëwee ba léegi nag, benn taxawaay bi laa am, maanaam radicalité, parce que loolu laa ko wax à partir de 2021. Bu ngeen seetloo, dañoo gën a jóg ci radicalité bi, mooy lu ñuy téye rek ñu téye ko ak fukki loxo, am ci taxawaay, am ci pas-pas, mooy Pastef bi ñuy wax. Moom lépp joxe na ko ci projet bi ba nga xam ni fay tey am na ñu jóge fële, dara nag sibiruñu ko ci xeex bi. Ba ñuy xeex ñu ngi tëdd seen kër, ñu jóg fan yi ne ñoom dañuy ñëw récupérer li nga xam ne moom la patriote yi xeex. Ñii ñu xeex ko ba ñuy dee, ñu xeex ko ba ñii ñu tëj leen, ñu xeex ko ba ñii ñu sànq leen, ñu xeex ko ba ñii ñàkk seen liggéey, ñu xeex ko ba am ñoo xam ne fi mu ne nii traumatisme mënatuñ ci dara. Mu am ñeneen ñu jóg ne dañoo muus, dañoo jàng daal ba taxaw daal di ni projet bi nit ñi waruñoo fayantoo, dañoo war a réconcilier wu, dañoo war a balwante ak loolu yëpp nag ñun daf ñu warta intéressé, dañ koy jël teg ko nële, daal di poursuivre li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne moom la ñu jógee woon ñun ñëpp, taxaw temm daal di topp Ousmane Sonko, mu joxoñ ñu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu voteel ko, topp ko, ànd ak moom. Loolu bu ñu kenn dévier de cette trajectoire là, mooy dañoo taxaw ne dañoo am projet pour transformer le Sénégal. Transformer le Sénégal nag mënta nekk faw taxawaluñu justice, maanaam doxal yoon. Nit ni mu soxlaa lekk ak naan, noonu la soxlaa ñu fajal ko ci justice. Loolu moo tax ma di leen woo ñu focus ci suñu meeting bi, wane suñu doole, parce que c'est extrêmement important. Parce que ci politique moom da ngay wane sa bopp, wane sa doole, ñëw taxaw. Te it aussi leneen li ci am solo mooy ñu déglu ki nga xam ne historiquement mooy le Sénégalais le plus suivi politiquement, le Sénégalais le plus populaire de toute l'histoire politique du Sénégal. Politicien bu ne jaar na fi, mais fi Ousmane Sonko toll ci dayo amagul kenn ku fa toll. Ci Ousmane fi Ousmane Sonko aussi tolloon ci ñu di ko xeex, muy am ay problème di résister, ñun ñi ñëpp ñuy résister, kenn mësu see toll ci politique. Donc enjeu bi loolu la, dañoo war a mobiliser wu, taxaw dëggal suñu bopp. Dañoo war a tamit tracer benn tournant, parce que comme ni mu ko waxee, le 8 bu weesoo am na leneen lu yees luy am. Loolu foog ngeen ñëw le 8 déglu ko, moom mu wax ak ñun, wax ak ñi nga xam ne moom lay wooyee njabootam. Ousmane Sonko buy wax danaan njabootam mooy ñun ñi ñu taxaw bañ a bàyyi suñu projet bi mu jëm ci leneen. Li nga xam ne moom la ñu waxante, li nga xam ne moom la ñu doon campagne, ngël la nañ ci taxaw. Te je pense que du ma dévoiler li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di wax, mais li ñu waxanteeg sénégalais yi ci la ñuy taxaw. Loolu la militant bu ne war a jéem a def. Man day, pour ce qui me concerne, du ma ci jóge, du ma teggi tànk.
Li nga xam ne moom laa moo ma taxoon a jóg, moo tax ñu jël ay risques ñun ñëpp ba li ñu ciy fekk fekk ñu ci. Donc doo xeex dara ba téye ko ni ngay bàyyi ay ñeneen jóge ci leneen ñëw naan dañ lay defal des leçons de morale, te nga xam ni bi dëggal suñu bopp jotee dañoo dëggal suñu bopp. Mu am ñoo xam ne dañoo afale woon def lépp ba daw Macky Sall. Macky Sall musul dal seen kaw, du ñu opposé wu, dañuy rek dañuy cof rek. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo ñemewoon songu Macky Sall, ñun ñoo war a taxaw wax dëkk bi fan la war a jëm. Mais ñi nga xam ne dañoo na ku ne rek mel na nga meloon ci Macky Sall, bu fekkee da nga noppi woon daal di dem làkkatu, continuer sa làkkatu. Mais ñun ñu taxawoon jàkkaarloog moom ba mu jaral mu jàpp ñenn ci ñun, rey ñenn ci ñun, ñun ñoo war a taxaw wax ni dëkk bi fii lañ ko bëggoon a jëme, parce que loolu moo nekkoon le sens du combat. Dañoo xeex pour jël dëkk bi, dañoo xeex pour Macky Sall jóge fi. Ñu xeex ko ba mu jóge fi. Duñ ko xeex nag ba mu jóge fi, ñu ko doon xeex ñëw taxaw bëgg ñoo remplacer, taxaw naan wey ñun ñoo fi taxaw, ñun ñoo fi nekkal Diomaye. Le président Bassirou Diomaye Faye, son premier bouclier, c'est le parti Pastef. Militant Pastef la. Ñun ñi ñooy ses premiers boucliers. Loolu ku ci juum rek da ngay juum wala ngay wax leneen, mais ñun duñu xeex ba ñëw toll fii, nit jóge fële sur la base de micmac intellectuel nga foog ni ñun war ngaa mën a wax rek ba dugg suñu projet te gëmuloo projet bi. Loolu laa bëggoon a wax patriotes yi, ñu taxaw le 8. Nit ñi dinañ jóge fu ne. Ñun waa Kër Massar dañ ci am suñu taxawaay bu am solo. Fu ne la ñuy jóge, dina am ñu jóge Casamance, ñu jóge Kédougou, ñu jóge fu ne, même diaspora bi am na ñu fay jóge, pour que le 8 ñu wane fi loo xam ne mësul am ci politique. Mën nañu ko ndax yàgg nañ ko wane. Les meetings les plus historiques, meetings yi gën a mag ci histoire politique u Sénégal, parti Pastef moo ko def, mooy le meeting de Kër Massar. Fi mu nekk nii nag, meeting bii di am mooy le Terra meeting, mooy meeting bi nga xam ne mësu fee am bi Sénégal di Sénégal ba tey. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous le 8, incha Allah rabbi.
Le 8 novembre 2025, le Sénégal retiendra son souffle. Un rendez-vous historique avec un moment de vérité entre un homme, le président de PASTEF, Ousmane Sonko, et son peuple. Un espace de transparence, d'échange direct et de vérité sur la marche du Sénégal et sur le projet. Parce qu'exercer le pouvoir, c'est rester fidèle à ceux qui l'ont rendu possible. Le 8 novembre, retrouvons-nous pour écrire une nouvelle page du projet Patriote. Avant le 8, pendant le 8 et après le 8 novembre 2025, rien ne sera plus jamais pareil. Terra Meeting, les patriotes face à leur leader. Samedi 8 novembre 2025 au parking du stade Léopold Sédar Senghor de Dakar.